Tey dama ñëw accomplir sama devoir citoyen, voter ci jàmm, ci di profiter rek di féliciter administration territoriale bi ci disposition yi ñu jël pour nit ñi mën a wote ci condition yu baax, di inviter citoyen yëpp, daara gépp, ñu génn ñëw voter si, ñu voter ci jàmm, incha Allah. Matuwaay yi mooy ñoo ngi leen di ñaan rek ñu génn. Xam nañ ne mi ngi taw, mais ñu génn voter, incha Allah rabbi, massivement. Li may wax rek mooy ñu voté ci jàmm ñun ñëpp, te xam ne Yàlla noppi na. Ñu àndandoo ñun ñëpp voté ci jàmm, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ndam, incha Allah, ci Benno Bokk Yaakaar, ngir lépp mébét boo xam ne suñu président def na ko ci Jolof, mu yeggale ko ak jàmm, incha Allah. Appel bi may def rek mooy ñun ñëpp benn Jolof, benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar, ñëpp ay mbokk lañ. Ñoo bokk Jolof, ñoo bokk daara. Nañu voté kenn ku nekk ci jàmm, ñibbiwaat sa kër ci jàmm. Ñu leen di ñaan nag ñu teel a génn ñëw voté si, incha Allah.
Am nga yaakaar?
Incha Allah, am yaakaar gu rëy rëy. Sant Yàlla, di sant waa Jolof gépp ci taxawaay bi, saa su nekk nañ ko daa defee, incha Allah.